Révisé.
Waaw.
Tu as 5 minutes.
D'accord.
Ci la nekk.
Oui.
Yaa ngi jàng?
Waaw.
Dama bëggoon ñu waxtaan tey.
D'accord. Lu xew ba jàmm, lu ma defati?
Xam naa jàmm la du jàmm. Parce que fan yii yëpp gisuloo tension bi nga xamante ni moom moo am sama diggante man ak yow. Lenn rek moo ko waral. Mooy que ni dama am déception, dama am lu ma bett. Parce que je n'ai jamais cru que comportement bi nga amee di nga ko am. Mu nekk lu ma bett, nekk lu ma jaaxal. Te du nii laa la yare. Man nag xaw ma, bon, je sais pas, xaw ma lan mooy problème bi.
Man sa doom amul benn problème. Su ma juumulee, c'est la deuxième fois ñuy am ay querelle. Te su ma fàttalikoo bu baax, lii musul am sama diggante ak yow. Ma yow yaay sama yaay, yaay sama confidente, yaay sama lépp. Xam nga ne awma xarit. Ces temps-ci laa ko commencé am, te loolu mënul ñàkk ndax milieu école bi moo ko waral. Mais ma dangay bañ bàyyi di déglu, éviter baatu ginnaaw ak nopp yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw. Commencé ko ci Ablaye mi ci biir kër gi. Sama tante moom duma ci ñëwaat sax. Xam nga ne bëggul suñu jàmm. Maa yow ci loo ma yar, ci fulla ak fayda. Bi nga duggee sama néeg ci loo ma fekk, ma yor sama cahier di réviser. Donc xam nga ne kon ci fi ma tegoon ba tey maa ngi fa, jógaguma fa te duma fa mës a jóg.
C'est vrai, li nga wax dëgg la, mais su ma demee ba man ni ma yaree woon sama doom, comportement bi ma ko xamee woon, ni mu daan doxalee ak man école ak papaam, su ma demee ba loolu yépp gisatuma ko, c'est normal que ma inquiété wu.
Waaw Talla. Fall waay.
Maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax. Baa yaa ngi am jàmm.
Na ngeen def waay?
Gëj nañoo gisee lool. Waaye liggéey bi rek moo ma tënkoon.
Ndeysaan, macha Allah.
Looloo tax boobu ba léegi maa ngi fi bëggoon a ñëw.
Macha Allah, barakallah.
Waaye tey la ko suñu borom dogal.
Dëgg la, dëgg la.
Naka daara jeeg xale Waaye ñëpp a ngi am jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka waa kër ga?
Ñëpp a nga fa, ñëpp a nga fa.
Soxna yi baa ñu ngi Alhamdulilah.
Soxna yi ña nga fa, ñu ngi ci jàmm baax. Alhamdulilah.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Macha Allah.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ba dara dalu la?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah. Dëgg Yàlla, ma ni woon maa la woon nañu waxtaan. Ndax am na lu ma doon dégg. Te itam kilifa boo nekkee ci ab koñ, liñ lay doyee mooy lépp lu yëngu ca koñ ba nga woo waxtaan. Ndax rôle boobu la lislaam jox. Ndax dañuy wax ni maanaam mboolem borom xam-xam yi ñuy wutaatu yonent yi, warisul anbiya. Waaw, nga xam ni maanaam ñuy wut yonent yi. Kon ñun lépp loo xam ne yëngu na ci koñ wala mu yëngu ci gox rek, faaw ñu woote waxtaan.
Dëgg la.
Ngir ñu mën a trouver solution ngir mën a régler loolu.
Ah, wax dëgg Yàlla day doguma la, waaye ba ma la xamee ba léegi ci loolu nga ne.
Macha Allah.
Yaa ngi ci tudd yi, yaa ngi ci problème ku ne.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla te loolu rëccu ndax ñëw nga kër ga.
Barakallah.
Du benn du ñaar. Dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Sama yaay nekku fi. Mais teewul yaa ngi ñëw kër ga.
Macha Allah.
Kon ba ma wooloo rek damay am kontaan te ñëw.
Barakallah. Wax dëgg Yàlla, looloo tax nag man ma xam sa yar ak say teggin. Moo tax ma sañ koo def, ndax bu doon te jamono yi tey jii la rek, xale yi nga xam ne ñoo xew ci jamono ji, boo ci woo di ko éduquer, di ko teg ci yoon sax, mu def la am noonu.
Dëgg la.
Jàpp yi da nga ko bañ.
Dëgg la.
Waaye ñun bëggul leen lu baax, ndax liñ bëggal suñu bopp rek la leen bëggal. Ba tax na wax dëgg Yàlla du ma la wax, dama lay wax li nga xam ne moom la demee rek. Ndax suñu Ablaye moom nga xam ne sa kër la nekk. Moom wax dëgg Yàlla, xëy na am na jikko ju nekk ci moom joo xam ne moom santuma ko, gërëmuma ko.
Jikko ju
Ndax baaxul. Waaye nag am na loo xam ne moom bu amee mu wax ko da ko war a wax. Muy loo xam ni xam na ni su ko seetaanee mu yàq diggante.
Moom Ablaye.
Waaw, su seetaanee, ndax li am ci kër ga yëpp ñëwoon naa fa ñëw boo xam ne fekk mu xool sa yaay dafa voyagé woon.
Waaw, waaw, ba tey.
Waaw kay, waaw, bi ma jugee jàkka ja nag ci ngoon gi, ci laa dajeeg moom. Mu xamal ni ma kat am na yëngu-yëngu ba ma ca kër ga ba ay affaire divorce ak wala xeetu tas ak wala lislaam lu mu wax ci ki nga xam ni dafa nekk ak boroom këram te mënu ko dara yu mel noonu.
En plus, comme ni nga ko waxee sànq, Mësuloo am xarit, mësuloo am àndandoo. Man kër gi sa papa école jeex na. Mais léegi su ma gisee nga am ay mauvais fréquentation, ñu ni déetawaay ma bett leen ñaari yoon ngeen toog ci sama salle di wax affaire far. Maman, yow lan nga manqué? Lan nga bëgg rek te amoo ko? Lan la la sa papa defalul? Lan laa sonnul ndax yow? Ba ci école bi nga xamante ni foofu lañ la dugal ngay jàng. Tey jii bari na sa fukki moroom yoo xamante ni bëgg nañ ko te amuñu ko. Xoolal téléphone bi nga yor, li muy jar xajul si man, xajul ci sa papa. Ngay farantu. Est-ce que tu trouves ça normal? En plus, bon, changement bu gaaw bi ak comportement bu bees bi nga am, loolu yëpp dinaa ko gis sama xel di dal. Waxal ak man. Xam nga lu ma bëgg? Balaa ñaar ak ñett di ñu dégg, nga jox ma sa téléphone.
Non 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 non, maa nag sama téléphone moom duma la ko jox, loo siy def?
Maman, xamuloo kuy kaf, xamuloo kuy masla. Dama ni nga teg téléphone bi fii sama loxo may.
Mais yow sama téléphone lan laa siy def bu ma la ko joxee?
Dama ni nga Maman Oumy, loolu du sa problème, man xam naa li ma ci def. Tegal fii téléphone bi. Waaw, ba tey bu la neexee sànni ko. Yow dama yaakaar ni jinne da laa mel. C'est parce que damay kaf, damay ree, maase yow génération wàcc sama bopp tax nga bëgg a toog sama ko bopp. Nga yaakaar naa ko nag yow yaa fuuy te réew. Yow maman, lan moo tax xamoo sa bopp? Ok, te li ko déjà lii laa doon wax même pas 5 minutes. Changement bu bees.
Samay appel fexeel ba bul ko décroché, dégg nga.
Xanaa kon defoo jàmm. Comportement bi laa bëgg nga delloo ko fa nga ko jëlee woon. Man duma sa moroom. Maase ak man du tax nga yeb ma. Maay sa ndey, ëmb la 9 weer, benn bés ñëw xaw maa rey. Du benn doom nga, lu la neex ngay def, lu la neex ngay wax. Non non, ci li ma bëgg ci ngay nekk, li ma bëgg ci ngay dox. Est-ce que leer na ci sa bopp? Boo paree nga wax ma. Saay boo paree nga wax ma.
Yëpp ñu bëggoon cee indi ay leeral, ndax nag loo gis ci lislaam rek indi na ci solution boo xam ne bu ñu ko tegee rek tege ci yoon. Waaw, bi ma waxee loolu itam ma ne ko man du ma def lenn lu dul danaa woo Abdou Khadre ñu waxtaan, ndax kilifa la, dinaa ko woo sama kër, bu ñëwee ñu toog waxtaan ngir ñu mën a trouver solution ci loolu. May laaj daal ba xam mbir moomu nu mu demee ba léegi, ba pare mën ngaa teg ci yoon.
Waaw, rafetlu naa bu baax te santaan naa. Ablaye nag moom du ma ko wax dara ndax moom daal mi ngi noonu. Waaw, moom damaa dem ba xamuma nu ma koy def. Waaye daal sama ñaareel bi boobu ba léegi nag bi ma ko jëlee soxna yàgg na.
Dëgg la.
Waaye lenn mooy problème bi ma ak moom. Mooy mënuma kaa jël. Saa yi ma ko waree jël rek, maanaam damay am leneen lu ma yëg. Wuuteel lu nekk ci man. Xam naa ne daal loolu daal dem naa nag, maa ngi faju. Maa ngi ci faju yi. Faju woon naa sax ba jàppoon ne amoon ca yaakaar. Waaye ba ma demee, xëy na Yàlla nanguwul. Ba tey nag bàyyiwuma. Maa ngi ci faju yi. Xam naa nag loolu nag la dégg. Xam naa ñëw nag wax la. Waaye tamit loolu tamit lu baax la ndax tamit ñu xam ci tamit lu lan la suñu diine jàngal.
Dëgg la. Waaw, loolu nag bi ma ko waxee nag laa ne ko kon dinaa ko gën a leerlu. Ba tax na loolu tax ma woo la. Ndax yow da ngaa tawat. Tawat nag bépp tawat am na saafara. Te yonent bi daan wax ni boo gisee Alxuraan Yàlla wàcce ko muy saafara jàngoro. Lii nga wax itam am na ñu ko mën a saafara, am na ñu ko mën a faj. Nit ki nag bu dee soxna si moom am na muñu toog muñal la loolu ngir nga dem faju ci, su ko mënee fay la lamb. Bu dee ci lislaam nag bu toogee diirub 3 weer ba 6 mois ba 7 amul benn résultat ci loolu, bu demee ci xaadi ba muy taskatu sëy ak ki nga xam ne mooy takk sëy, am na droit pour tas ko. Ci kaw soxna si dem ba nga xam ni sës na, mënatu la avancé ci loolu. Moom lislaam booba dana dem ci xaadi ba. Xaadi nag mooy koo xam ne moo fi nekkal lislaam, comme oustaz wala koo xam ne imam la ci koñ. Kooku bu ñu demee sañ naa takk, sañ naa tas. Waaye nag tas moom mooy dernière chose la. Maanaam dama ñoo war dem ba nga xam ne gisatul benn solution bu ñu mën a teg, tas doog di am.
Maam, li nga wax yépp dëgg la. Yow yaay sama yaay, Te boo gisee lu la neexul ci man war nga ma ko wax. Mais réeroo am, ñàkk waxtaan moo am. Yow ci jom rek nga ma yar. Te dangaa sonn sama kër baay. Surtout bi ñu nekkee kër gu mag, amul loo fa dajul. Kon man xam naa ne man maay doom bi la war a siggil. Maa nekk doom bi war a feral say rongañ. Te fas yéene naa ko feral. Mais sama téléphone bi nga yor tamit xam nga ni ci laay jàng, sama lépp ci la nekk, sama document yi may jàng yëpp ci la nekk. Léegi soo ko jëlee man lan laay jàngee?
Comme ni nga ko waxee sànq, danga xam sama faiblesse. Ma xaw ma ni ko olof di waxee nag, wékk na doomam mais bañu ko. Te maman, lii may def yëpp yëpp yëpp, xëy na peut-être mën nga ko bañ a xam, mais yow yaa tax li may sonn yëpp pour yow la, pour bëgg nga nekk doom ju baax, pour bëgg nga nekk doom joo xamante ni fu ñuy lim doom yu baax yi limaale la ci, pour bëgg nga siggi, pour bëgg man li ma liggéey yow nga jariñu ci. Man yow, tu sais que man awma problème, en plus awma ko dul yow. Comme li nga wax sànq nag, téléphone baa ngi nii, ma jël ko ak ma bañ la ko jox amaluma benn njariñ, parce que déjà am naa sama téléphone. Mën naa la ko jox nag, puisque danga siy jàng, ci ngay def say exercice, je sais pas. Dinaa la ko jox, mais à une seule condition, mooy que sa fréquentation yu bees yi nga dakkal leen. Désormais, à partir d'aujourd'hui, bëggatuma leen gis sama kër.
D'accord.
Ni ma la xamee woon démb ak barki démb, noonu laa bëgg sama doom boobu laa bëgg a gisaat. Jàngi wàcc sama kër. Soo bëggee xarit maa ngi nii, boo bëggee waxtaan maa ngi nii. Je suis là pour toi, je suis là pour t'écouter, pour te consoler, pour te conseiller. Lan moo waral changement bi, lan?
Waaw ma baal ma ak dama juumoon rek.
Am, jëlal sa téléphone. Waa am.
Dama juumoon, baal ma dégg nga.
Am, jàppal ngay neexalaate noonu, jàppal.
Moo yow xam nga ne man yow laa am.
Xool ko mu may baab, xoolal sikkim yaa ngi may gaañ, defal nii. Am, jàppal sa téléphone, jàppal, waa jàppal ba pare.
Waa baal nga ma. Waa baal ma ba pare rek, téléphone bi deuxième la, baal nga ma. Waa tey loo préparé reer sax?
Yow déjà yaa ngi baalu baalu guñ la koy waxi reer.
Femme bi ci kër gi li muy togg kenn xamu ko. Wóor na Yàlla fan yi duma lekk normal.
Yow am nga jom.
Bu ko wax nag de, paa bi di yënguwaat fii.
Bu ma wax kat lan.
Li muy togg day saf xorom, amul goût.
Waa baax na, am te sa téléphone. Léegi yow lan moo tee ngay dugg ci waañ bi?
Ama dama jàng ba laay yow tamit nag xam nga loolu.
Bu la dara metti, lan nga bëgg a reer?
Waaw, léegi nag yow yaay xool soxna si. Bu dee la taaka ngay faju mën na laa muñal toog ci kër gi, nga nekk ak moom ci kër gi. Bu dee nag ndax nag ak njaboot faa, ndax xam nga lu may bañ mooy mu nekk ak yow ba def fekk mu ngi njaaloo, loolu lay bañ.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Ndax yenn saa yi da nga nekk sa borom kër am problème boobu, wala ngóoram sax am nu mu xaw a demee, wala mu bañ a am kattan ci wàllu sëy, nga gis ñuy dem ci mbedd ma di xool ku leen ma sa feere ngir ñu mën a ànd ak moom. Loolu day bari ci dëkk bi, macha allah, am na fi.
Yal nañ ci Yàlla. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Léegi nag loolu lépp nag lay bañ mu dal la, na nga waxtaan ak sa njaboot ngir fekkee mën naa muñ loolu nga dem faju te nga taxaw ci nag mu gaaw wér ci yow, comme que nekkul woon ci yow, ndax wax dëgg Yàlla macha allah, Yàlla suñu borom may na la ak njaboot, ndax kon loo dab la kon mayees nga koo faj, kon nga góorgóorlu ci bu baax rek incha allah, bu ko defee kër gi yëpp jàmm ci incha allah, macha allah.
Incha Allah. Incha Allah. Dégg naa sa kàddu bu baax oustaz, santaat nañ bu baax ndax oustaz lii rek lay jariñ ñu xamul nga xamal ñu, ndax ñu bëree ngi réer di juum waaye dañoo xamul, waaye xëy na dañoo réer laaj, waaye nag alhamdulilah bi nga ma woowee ba gindiwaat ma, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax incha Allah.
Incha allah, incha allah, incha allah, baax na incha allah, incha allah.
Xam naa rek may defal ñaan rek ma ñëw dellu ci liggéey bi incha Allah.
Kontaan naa bu baax nag ci yow, macha allah, macha allah, jërëjëf.
Bismillah. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf, barakallah, macha allah, barakallah, jërëjëf. Ndeysaan, macha allah, ko Yàlla taxaw bu baax a baax, dëgg Yàlla macha allah.
Fasaaxo, xam nga ni maa la raw man mi ñëw.
Namoon naa la nag de. Yaa ngi belli.
Moo dégg ko.
Laal sa 7 plus.
Fasaaxo, bàyyi ma.
Sama bàjjan.
Damaa jëm mag.
Ma ne ni nga jëmee mag bëgg naa ko.
Sama yaram neexut. Yaa ma gën a xam. Mais kontaan naa ci yow de.
Te nga maa def sa Yaay sama bàjjan.
Lii la la Abdou Khadir defal gan gi de moom dama cee bëgg moom. Sa ensemble da nee na mut moom dëgg du neex.
Moo tax keroog kër gi daa wàcc ba zéro.
Danga may nax.
Li ci kër def li ci kër gi.
Moom kooku moom waxuma wax.
Di tëb di dal. Keroog ne des mu dóor ma.
Wujj. Wujj dafa garaaw.
Moom duma sax tudd turam.
Baye boo nag nga xam fi nga yem ci moom la xale boobu mbii fa foore la.
Mbandi la di.
Léegi nag damaa bëgg ñu waxtaan. Ndax waxtaan naag Abdou Khadre ne da lay jël tey, xam nga ni tey fii tey
Ci lan noonu? La.
yow loo mel ni ku tiit nii yaa ngi may bëgg a jaaxal.
Seet tiituma sax.
Abdou Khadre da lay jël tey ñu suba ñi laabaan laabaan bi mel ni France ak lampa.
Moom dafa tane.
Muy jigéen mu tane bu yàgg. Wax naa ak moom nee na tane na. Te xam nga ne nag Fatou Sakho askan bi ñu bokk ku ci tëdd joxe nga sër. Ñi laabaan na laabaan, xam nga ñu dañoo bëgg laabaan. Sunu famille du xam nga ñu dañoo ragal gàcce. Na nga fexe ba bis boo tëddee na sër bi ñëw ñu ma laabaan na laabaan gu rëy.
Bàjjan mën ngay waxal de. Boo tëddee nelawal bas yandoor.
Bettu ma woon.
Eh, fi ñëpp jaar foofu laay jaar. Bul am dara lu la metti.
Boo fa jaaree da jaar fi ñëpp jaar.
Yow xam nga ne ak man rek damay gérer lépp. Yaay sama bàjjan.
Géreel ma ko de, boo ko géree rek da di ma tëddee dinaa nelaw. Ndax xam nga ni ñun dañoo ragal gàcce.
Nelawal ba yandoor.
Man moom sama yaram dafa ragal gàcce moom, man gàcce damay feebar.
Ma sama laak man mii te xam nga ne ki si kër gi nga xamante ni dafa jël bëñam yi socc ba mu weex rek di ngir bëgg sama defet te loolu duma ko ko may.
Waaw kon baax na. Bu mu ree de, kooku bu reewee rek dinaa am gàcce.
Yow xam nga loolu.
Asalaamaaleykum.
Ablaye.
Waaw patron.
Waaw.
Yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog nii si liggéey rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm baax.
Naka affaire yi?
Waaye sant rek.
Yaa ngi am bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Naka liggéey bi nag?
Ah, gis nga rek, sonn rek, fatigué.
Ah, day nelaw nag.
Muy nelawee. Non, mënuma di nelaw nag Ablaye.
Day nelaw nag, nelaw su la bokk de.
Waaw, nan ñaan Yàlla, Yàlla baax na.
Waaw, noonu la nag. Est-ce que mun ngaa pause tuuti ñu waxtaan?
Danga maa soxla.
Loolu sax.
Ci bismillah.
Soxla bu jàmp sax laa la soxla.
Baa du soxla yi ma daan soxla.
Non, bii moom daa wuute moom. Bii daa wuute lool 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 lool.
Kon boog yow laay déglu. Yow laay déglu.
Parce que damaa dégg Fatou Kiné ak sa doom ji di maman Oumy ñuy waxtaan.
Ñoom ñaar.
Waaw. Ne nekkee sa doom ji di maman Oumy dafay farantu.
Farantu.
Maa la xamal loolu.
Est-ce que leer na la?
Ndaxte démb ay ñaari ñoo xam ñoo bokk classe rek, ay ñooy ànd ñoo fi ñëw toog ci salle bi, salle nekk suuf lañ toog di wax loo xalaat wax nañ ko nag, di wax ay piscine, ay farantu fii, damay dugg fii di damay ut kii di lu loo xalaat wax nañ ko.
Démb. Démb. Ablaye, li ngay wax leer na la. Maman Oumy yar naa ko yar boo xam ne te xam naa ne ñimewul di farantu. Jàng école ba kër ga.
Non, man moom man samay mbir moom lépp lu may wax moom damay am ay preuve. Nekk loo xam ne damay jékki-jékki wax.
Yan preuve nga am? Ana say preuve?
Ah, samay nopp.
Ana say preuve?
Samay nopp. Waaw, man damay dégg.
Ablaye, yow man nee na yow da nga yow lu ñëw si kër gi faa nga dem dem jëli ko.
Non, man de man damay liggéey. Mooy muy liggéey nag, wax ji dafay ñëw. Wax ji mooy fekk si.
Wax ji yow moo lay fekk si.
Man mooy fekk si man. Man loolu moo ma jaaxal nag. Damaa neex ay nopp.
Macha Allah, continue.
Laabaan gi nag Baye Sala laay wooyu ak Petit Ndiaye namuñu dara, seeni bongo la ñuy indi di daan wàcc kër gi ba zéro nag.
Ñii boole ci xari fay, boole ci xari fay.
Laabaan rek tey ngay tëdd ci guddi.
Est-ce que duma tëdd tey ci bëccëg gi nii?
Gis nga Fatou sa wujj wi dafa am baat yu ma sànni te ci laabaan gi laa ko bëgg a tontoo.
Waaw. Dafa réew.
Xam nga sa bàjjen woyu la.
Ma xam loolu.
Day vivre day jouer. Ay li ma ko nar a sànni dama koy yàqamti tëdd gi. Man tëdd gi yow mi sax man maa ko gën a yàqamti.
Man loolu la may nirool nag de.
Déggoo ma de.
Bàjjen, est-ce que doo ñëw sax tëdd?
Waaye yow su ma la mënoon tëddal tëddal la. Barke borom.
Dama laa gëm.
Man.
Waaye daal man kontaan naa ci yow. Tax nga jooyu ma. Aw ma dara lu ma metti ndax yaa ngi sama wet.
Dara du la naqari. Maa ngi nii toog. Lu la naqari naa ko saafara.
Baax na.
Sa wujj wi ni ma ko ragale.
Loolu moom gëm naa ko.
Waxuma la dara waaye dugg ma génnam man ni ma koy gisee man dama koy rom foo xamante ne sax duma ko xàmmee.
Bandi la.
Day wax ku bari wax la nag.
Gisoo bàjjenam ci fi ñëw xanaa?
Looy doxa ay bii xale.
Ma wax keroog ñu tase mu may jéem a jaay affaire.
Bu la jaayee affaire nga jaay ko affaire bii ju ko.
Waaye man nag dama amul doole pour xeex te moom xam nga daf doole jee bari.
Maa lay xeexle. Bu xeex jotee woo ma xeex rek laay def. Sa bàjjen a ngi nii. Non sa wujj wi.
Keroog keroog ma dencee caabi frigo bi de mu war a togg ree togg. Daf maa dóor dóor yoo xamante ni.
Fay woo.
Fu may fayoo mu di ma sot ak Ablaye. Xam nga Ablaye moom seytaane la.
Ablaye day sot.
Sot la ma def dóor ma dóor yoo xamante ni ndax la ndawal.
Dafa bëgg ndawal, dafa xiif.
Ablaye
Boo ko xoolee rek xam dafa xiif. Yow dangaa namm daray ndawal.
man daal Bàyyi leen foofu.
Man ñii seeni façon maa leen bañ, seen jikkoo ma neexut.
Moo yaayam doo dégg li koy wax.
Jaay yi nag di koy yedd. Ba jël na sax kii di nga xam moo nekk téléphone portable.
Lu tax muy jël téléphone jàmm?
Ah, si lay WhatsApp di waxtaan di woote.
Mais da ciy jàng tamit.
Mais tamit non, téléphone d'accord pour jàng am na côté positif, am na côté négatif. Mais moom côté négatif bi la nekk. Ay WhatsApp, ay statut, ay kër lu ne lu nekk lay statut.
Lu ne, mais yow lan ngay def ba statut moment moom?
Waaye damaa yor numéro waaw bi.
Non Ablaye, yow jaaxal nga ma. Mais loolu dinaa ko lijjanti incha allah rabbi.
Waaw, loolu nga lijjanti ko nag.
Mais yaayam moom na ko delloowaat téléphone am.
Waaw, nga woo ko waxtaan ak moom.
Incha allah, amul problème.
Ndaxte xale buy jàng day xam dafay jàng. Te yow da ngaa sonn si moom. Man lii nga xam moom la am, su ma ko amoon ba léegi nekk naa président. Wallaay.
Déedéet. Yow waxuma la président waaye maire sax doo ko doon.
Waaw, loolu. Ah.
Ndax yow da ngaa téewul sa làmmiñ.
Eh, yow tamit politique ku la dàq fen moo dàq politique.
Kon yow gëm man ngeen, yow xam nga ne da ngay fen.
Loolu dama di ku la dàq fen laa moo dàq politique.
Ah, kon baax na, jërëjëf.
Nga bàyyi ko xel bu baax a baax, dégg nga.
Waaw, jërëjëf. Kii nga si suuf baax, defar nga si suuf.
Ah, defoon naa fépp.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi dem ataay ji, dégg nga.
Ataaya ji, waaw, na mën naa sa ataaya de.
Looy naan? Da ngay naan troisième.
Non, yow koy loo indi ma naan. Xam naa sa ataaya moom Yàlla na ma si Yàlla.
D'accord, kon si kanam, dégg nga. Mais li ma wax nga bàyyi ko xel bu baax a baax.
Incha allah, dégg naa la bu baax, jërëjëf, jërëjëf.
Incha allah, incha allah, jërëjëf waay.
Rëccu ma lim la indee woon si kër gi te sa tenue bi nga koy fóot nag, Ablaye.
Waaw. Télé bi kon naa ko indi.
Dégg ko fóot. Ah, da nga kaa gëj a paase ci Ablaye. Yàq na sama liggéey bépp ci wax yoo xam ne kenn xamu ko. Mais baax na, ci génn.
La Yàlla xam doy na.
Ablaye moom day jeng.
Seytaane la di. Fi mu toll nii su ma ko mayoon xaalis léegi lu ko Fatou Kiné wax daf ma koy waxaat. Noonu moom daal noonu la mel te leer na ma ne ni may nettalee noonu lay nettalee Fatou Kiné, loolu moom j'en suis sûre.
Man dama gis nga góor dafa war a mën a yor ñaari jabar. Xam nga lan la war a mën a yore ñaari jabar? La muy wax aawa ba ak la muy wax ñaareel ba du doon benn. Su ayee ci aawa bi fenal a ñaareel ba, su ayee ca ñaareel ba fenal aawa ba, loolu dangay mën a yor ñaari jabar.
Mais bàyyi ma. Moo ma jaaxal. Moo tax daal lépp man daal su démb doon tey nag dama dugg ci sëy bi de.
Loolu baaxul, man bëgguma góor guy nettali. Waaye amul problème, sëyal rek.
Dama tiit.
Ñun dañoo tàmm sëy nag, ñun suñu famille dañoo bëgg sëy. Man bëgguma ngay dem di ñëw, bëgguma loolu.
Jan bàjjan.
Ah, fa ma ne woon ba tey maa nga fa riigul. Fasaaxo nag maa ngi ñëw dem, ndax damaa bëgg a defari sama reer bee, yaa ma gën a xam.
Baña dangay dem. Ci
Mais guddi gi moom xam naa moom du yomb.
sëy bi.
Téléphone bi kay moom est-ce que du ma ñëw sax? Ay lii dama koy fekk tëdd bi lii.
Yow de boo fekkewul kenn du fekke ndax yaa may tëral, yaa may yëkkati. Waaye man it am naa fit, wow naa bët. Sama wax ju rëy ji yëpp. Waaye de loolu du problème ndax man moom heure bu ma amee problème rek la ko solution faaw mu am. Ci féticheur bi laay delluwaat parce que à chaque fois moom mu régler sama situation. Nañ xam ne woy boo gis bu nekk bandee baayam.